Moom naan waaw, am na ñoo xam sax dañuy taafantoo la naan wéy, man kay bu ma réew mi soxlaa nangam nangam, damaa war a dem wuyu parce que am naa, mën naa amal sama réew mi njëriñ nangam. Yooyu ay caaxaan képp la, ay caaxaan. Donc Macky Sall mooy koo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci wetam naan da ngay nekk ay conseil nangam, da nga fay nekk juste pour ñu lay fay suñu deret, ñun ngay dundee suñu ñaq, ñun góor ñi.
Jàllale TV.
Ak suñu deret képp ak suñuy impôt yi ñuy dajale. Ndax nit la koo xam ne dafa faalewul sax ku koy conseiller ak ku koy wax dara, lijjantiwul conseil, faalewu ko. Ndax Macky Sall mooy nit koo xam ne lu leer laa leen wax, gaynde gu tëx la goo xam ne nii, billaahi, barkeb Serigne Touba, déggul ay jat, déggul jat. Te ku yaakaar ku nekk ne am na nopp pour dégg, nax nga sa bopp. Ku yaakaar ku nekk ne yeewu na ci li fi xewoon mars, nax nga sa bopp. Léegi nag dafa am loo xam ne moom moo am ci mars boobu sax, ci lay ñëwee ci mbiru Sonko ak Adji Sarr nii. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, man am naa wasila, respecté naa kilifa diine yi, am naa gëm-gëm, am naa fu mu bokk. Bokkuma ci ñi nga xam ne man duma anti tarixa ak yooyu, ndax man Yàlla def na ne ba ñu dee ndaw ba tey ci xasida yi la ñuy nekk di moom, ci la ñu nekk, ci la ñu nekk te génnuñ ci ba tey, te Yàlla buñ ci génn, incha Allahu rabbi, ndax jàpp nañu suñu lépp ci la nekk. Waaye dama ne li xewoon ci mars bii, am na ay kilifa yu diine yoo xam ne ñoo fi taxawoon ñaan ñu def seen conférence de presse. Am ci ñoo xam ne respecté naa leen, ndax man du ma bokk ci ñi fontoo ay imam ak yooyu. Dem pare gisee njiitu réew mi Macky Sall, mu toog am ak ñoom waxtaan. Waxtaan boobu mu am ak ñoom, wax nañoo wax a wax a wax a wax a wax ba lem seeni kook, ba të lëkk tënk seen mbir. Ñu génn ñoom wax ak askan wi. Te bu ngeen seetloo keroog ba ñuy wax, waxee ñu ko RTS bi ñëpp bokk. RTS bi nga xam ne tey jii bu fekkente ne fête de nu ñu koy waxee, fête d'indépendance ak yooyu am na ak lu soxal réew mi, ci lañ ko war a waxee, waaye waxew ñu ko ci.
Jàllale TV.
Waaw, waaye nag ñoom génn nañu wax seeni wax daal ni man keroog maa ngi woon ca plateau ba Walfadjri bañ koy wax, li ma waxoon leer na. Ginnaaw nag ñoom imam yi ak ustaas yi ñoo àndoon dox suñu digganteeg Macky Sall, fexe ba révolution bi nga xam ne ni tàbbi woon nañ ci, eggalewuñu ko. Ma ne ñooñu bu ëllëgee, bu fekkente ne Macky Sall taxaw na ba bëgg ñoo nappaa ci dëggate ñu, na ñu jël seen responsabilité. Ndax nag révolution bi nga xam ne ndaw ñi dañ ci nekkoon tàmbali ko, néew ma nag nañu toog di seetaan, parce que ñoom itam seen rôle la ñu def. Waaye seen rôle la ñu tàmbali woon bi Macky Sall, nu ñu koy waxee, bëggee jàpp Ousmane Sonko mii, tëj ko ci loo xam ne ay na yéwén. Même bu doon sax, dama ne même bu fekkoonte ne sax viol boobu ñuy wax bu amoon itam, moom yoonam nekku ci, parce que ci li ma jàpp violé ñu doomam, donte dañ koy woowee le père de la nation. Waaye bu viol amoon laa wax, bu amoon, néew ma am na, dama ne bu amoon, wax ji dégg da ci am solo, yoonam nekku ci. Benn tudd nañ ci ngóor si, xaw ma Mamour Diallo, xaw ma lan Diallo. Man dafa am ñoo xam ne sax dama bëggul tudd seen tur, ndax dama leen a nawlawul, Yàlla sedd na ko, bëgguma sax wax di tudd seen tur. Waaw, waaye nag fii ku ko def ku ne ku ko wax la bëgg. Fii ku Fii nit ñi ragaluñ fi kenn.
Jàllale TV.
Man nag bokkuma ci ñi làqatu naan wey man kay tudduma institution bi nangam nangam. Dafa am loo xam ne dafa am, ma ne seen rôle tàmbali woon nañ ko, ndax bu réew mi nekkee ci ay ni ko maam Abdoul Aziz Dabakh mu baax ma daan defee, Yàlla na suñu borom yeesal yërmande ci moom te fayal ñu ko bu baax. Kooku nga xam ne taxawu na réew mi fu nekk, nam ko daan defee ba bu ay naree am ci réew mi, mu taxaw jël responsabilité am. Ñoom nam tàmbali nañ ko, waaye nañ ko eggale, ndax fa ñu tàmbali gis seen responsabilité mooy bi ñu waxee ak Macky Sall, ñëw génn wax ak ndaw ñi ne leen dañ leen a ñaan may leen ñu daañu wax ak moom. Macky Sall taxaw ne je vous ai compris. Bu fekkente ne ñoom seen rôle tàmbali nañ ko jouer foofu, ma ne nañ ko eggale ba mat sëkk. Xam nga eggale bi mooy lan? Nañu taxaw wax ak Macky Sall dëgg, ne ko Macky Sall, réew mi jiixi jaaxa bi ñu nekkee, tëddatuñu, nelawuñu, dañoo mel ne fi mu toll fi mu ne réew mi dañoo mel ne ku taxaw ci laalooy mbépp.
Jàllale TV.
Wala ku toog ci nen. Mais loolu benn Macky Sall kese kese waruñu ko yóbbee. Macky Sall moomuñu, Macky Sall juruñu, Macky Sall jënduñu. Pourquoi mu war a ñoo mën a teg ñu taxaw ci laaloy mbépp mel ne ku joggi ci nen? Dégg nga, xamuñu ci luñ taxaw, parce que du ma ne waaw, du ma ne déet, parce que eh bien boo ko waxee nii nii réew mi duñu liggéey. Xanaa yow matatoo autorité? Ah waaw, ma wax ne seen rôle tàmbali nañ causé ñoom kilifa diine yi, ndax fexe nañ ba ndaw ñi toog ca mars boobee. Te boobu bu ñu bàyyi woon ndaw ñi ak Macky Sall, dañ ko wan lu mburu dajul ci taal. Moom Macky Sall xam na ko bu baax, xam na ne Sénégal duñ ko lebal dara. Waaye bu fekkente ne dañoo tàmbali woon révolution boobu mu nekk en mars, ndax nag le pouvoir rend fou, que le pouvoir et le pouvoir absolu rend absolument fou. Macky mii bu ñu ko bàyyee, waxuma la dara, waaye mel na ne nguur tàmbali na ko, dofloo na ko bu yàgg yàgg yàgg. Waaye la ndaw ñi tàmbali woon, ñoom ñu dem dugg caa dugg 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 wax ak ñoom ba ndaw ja bàyyi.
Ma ne tey bu ñu toog di seetaan seen responsabilité boobu ñu ne woon dañ koy seen ne ñoo ne ñooy kilifa réew mi, ñooy kilifa yi, ñooy imam yi, ñooy ulama yi. Man respecté naa leen, wax naa ko, waxati ko. Nañu jël seen responsabilité, ñu eggale liggéey boobu ñu doon def, dem ci Macky Sall, waxante ak moom dëgg, ne ko nag dafa doy bu mu fontoo nit ñi, parce que nit ñi sonn nañu loolu tey ci benn incertitude bu mu ñu teg naan du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Waaw, koo xam ne xam nga dafa am yu daje yu bari yu war ne njiitu réew mi moom ñun jàppee nañ ko naan bu ñuy wax naan ay ñoo fi nekk naan son excellence ak son nangam par élégance républicaine nag, waaye nag amul benn respect ci ñun. Bañ naka ba bi nga xamante ne indi nañ fi ay vaccin, fii la taxaw naan woy bu ñu ko bëggee ñu jël ko, bu ñu ko bëggul ma mayee ko. Mu mel ne moom ci poosam la ko jëndee. Mais Macky Sall moom ci jëm boppam ku mu yàpp ci lu ko lu mu bëgg wax askan wi, wax leen ko. Dem fi ba bitim réew naan Sénégal nangu ñu liggéey ndaw ñi. Barki Rasulullah, boo jugee suba teel dem ci port Dakar bii wala nga taxaw ci tali bi képp, surtout nga dëkk ci banlieue bi comme man, gis ñi nga xamante ni ñi ngi danc danc di ay mag, ay maire yoo xam ne magal nañu. Dégg nga li ma la wax, di danc danc pour dem di liggéey ji ci fajar googu, di uti ay jën ak lu nekk, ndeysaan, ngir ñëw tuur tuur seen ñaq, ut lu ñu am ngir yor seen njaboot. Daa xam ne réew mi ñu bëgg liggéey ñoo fi nekk. Léegi nag la woon dafa wommi, la woon moo wommi. Xam nga imaam yi ñeen ñun respecté nañu leen, yéen ulama yi, ba bi ngeen demee gisee Macky Sall ñaan ndaw ñi, may nañu leen, may leen ne leen bu dem leen wax ak moom tàngam nangam. Ngeen dem ba yàgg bàyyi fi mu ne Macky Sall mi ngi de yu bare bari bii néew ñi def waxu leen, yéen a ngi toog jàpp seen ñàmboor. Ab liggéey nag boo ko tàmbalee da nga koy eggale. Yéen a fexoon ba ndaw ñi génn. Bu fekkente ne sàggan ngeen ba ndaw yi génnaat te waxu leen, lu mën a xew yi yéen am ngeen ci responsabilité. Dégg nga, loolu mooy li dëgg, loolu mooy li dëgg. Gémmiñ boo Te man sama gémmiñ gi du façon ci yéene wax fen, ndax Ousmane Sonko jaralu ma ko, Macky Sall jaralu ma ko, keneen jaralu ma ko.
Jàllale TV.
Et puis je vous dis, man mi di wax, billahi lazi la ilaha illa huwa, mosu man je n'ai jamais voté sax Sonko, même si le vote est secret. Waaye pourtant mosuma ko voté, waaye li may wax Yàlla rek a tax may wax. Dama ne wa dëgg gi ñu nekk di fowee ak réew mi ñu nekk di fowee moo doy sëkk. Macky Sall ci jëmmi boppam na respecté askan wi, xam ne nit ñi sonn nañu ak kiligam gi mu àndal. Xaw ma Mamour Diallo, xaw ma Pathé Diallo, xaw ma Samba Diallo, man ñooñu sax bëgguma leen tudd. Man sama yoon nekkul ci, parce que man dafa am ñoo xamante ne luñ def du ma bett. Dafa am ñoo xam ne Yàlla sedd na ne lu ñu def man du ma bett. Waaw, parce que nag juddu dafa am solo ak même ak direct lu am solo la, ndax dafa am ñoo xamante ni li ñuy def ni ñu mel noonu rek la ñu mën a mel. Ku ñu digal nax la, ku ñu seqal wor la. Dégg nga, Macky Sall da ngay seet jaar-jaar mag Abdoulaye Wade, te loolu sax man du ma ci sori, parce que dama gëmul ne sax ak réeroo am na ca ba ak jiboo di ci am ëllëg. Dafa am loo xam ne nii Sidy Lamine Niass daf ko bind ci livre Mame Birame Wathie bi mu koy préfacé, daan ne pour qu'il y ait passation entre Wade fils et Wade père, il faut qu'il y ait un Clinton Sall. Xam naa à l'image de ce qui s'est passé aux États-Unis, nga xam ne Bill Clinton père ak Bill Clinton, dañ koy waxee George Bush père ak George Bush fils, laata ñuy joxante nguur yi, Bill Clinton moo ca dugg. Mu ne il faut qu'il y ait un Clinton Sall pour qu'il y ait passation entre Wade père et Wade fils. Loolu nag man Karim Wade dérangé wu ma, keneen ak keneen dérangé wu ma, waaye loolu moo dul am. Dévolution monarchique ak réew mu ñuy jokkalante ci ay ruse, loolu duñ ko seetaan fii ci réew mi, parce que réew mi Macky Sall moomu ko laa wax encore une fois. Ablaye Wade ak ñëpp ci bokk yam, kenn moomu ci réew mi ci ñoom. Kon réew mi kenn du ko jokkalante ci ay ruse ak i naxal. Ousmane Sonko nekk président que mu bañ a nekk président, man qu'importe, man sama yoon nekku ci, parce que dama ne man awma ay carte Pastef, awma dara, waaye sama digganteeg Yàlla lay wax ak sama gis-gis. Dama ne mënuñoo toog jékki-jékki réew mi ñaata nit lañ ciy violé par jour. Li nga xam ne Dominique Strauss-Kahn moom lañ ko def fële ca bitim réew ak no soxna su Guinéen boobu, xaw ma na fi jàll la xaw ma. Loolu nga xam ne moom la Russie di wax compromat, nga xam ne dañuy jékki-jékki fop benn jigéen buux ko nit, fexe ba fakastal ko ci loolu. Loolu au 21e siècle fii ci Sénégal mënta am, ndax xam nga Sénégal moom dëkk boo xam ne bokkul ak ay France ak yooyu nga xam ne parfois dañu naan way nuñ koy waxee sax, xaw ma yoon nangam nangam, justice, ay viol, ay lii. Ñun bokkuñu dëkk yooyu. Dëkk la boo xam ne fii daaray lëg la gudd ay nopp jaru fee jaay, fii ñëpp a yeewu. Maanaam seen scénario bi ngeen teg, seen scénario bi ngeen teg moo bëgg gudd, ndax scénario la boo xam ne foiré na bu yàgg. Dama koy gam-gamle ak film boobu ñu doon wax Café avec. Man du man, billahi lazi la ilaha illa huwa, duma ci seetaan benn ci série yi, waaye damay faral di dégg jigéen ñi, xam nga booy toog ak ñoom et booy vivre en booy nekk en société, il faut ngay jéem a déglu li nit ñi di wax, di ko recueillir, di xam. Ñu naan waaw, Café avec moom heure boo yaakaaree ne jeex dama commencé waat.
Mel na ne kon mbir Sonko Adji Sarr mi loolu képp la. Ndax nag nañ waxante dëgg, mënu leen a jël koo xam ne nee ngeen dañ koo violé, ngeen jël ko denc ko ci kër boobu ba tey. Bala maa bëgg a dee ngeen taxaw bëgg a rey nit ñi naan procès lañ bëgg, procès, procès, procès. Xam nga réew mi wax ji mooy lan? Procès boobu ñuy wax sax ci jëmmi boppam, dama ne mën naa am, ndax man dama ne Ousmane Sonko xaw ma ko, xaw ma ko, mosuma koo gis. Lu benn yoon laa ko mos a gis, te Walf Fadjri lañ tase, muy wàcc ci escalier bi. Boobu dafa ñëwoon di remercier Walf, may yéeg muy wàcc, ma may ko mu jàll, mu wàcc, man ma dem suma yoon. Aw ma carte Pastef, xaw ma fu siège Pastef sax fii ci Dakar. Barki Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Waaye nag dama ne seen scénario bi moo bëgg a gudd, te nit ñi dañoo fatigué ci yéen. May leen nit ñi seen jàmm. Parce que nag lenn rek doy na: teg nit ñi naqar, teg nit ñi coono, teg nit ñi xiif gu metti, teg nit ñi ñàkkum xëy moo xam ne ba ngeen waxee ba tey dem ngeen ba yàgg ngeen indi fi ay ASP, ay mbir yu kenn xamul yoo xam ne bu yàggul la ñu génn di grève. Ma ne ASP bu amul réussite du ngeen génn di ci, du ñu génn ñoom di grève. Liñ leen di fay, nañ waxante dëgg, ay fukki ju nekk nangam. Bu leen fontoo nit ñi, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Macky Sall mii dara la deful ci wàllu xëy, amu ci benn réussite. Loolu mooy dëgg, dara defu ko ci, dara, tous, rien, nada defu ko ci wàllu xëy. C'est ça la triste réalité. Boo waxee ñu ay journaliste yi, neutralité, neutralité, lu ngeen bëgg ñu ñuy fay impôt weer dëkk ci réew mi. Mais bu ñu neutré ba réew mi tàkk, ñun lan la ñuy wax suñu njaboot ëllëg? Man nii dama am soxna ci réew mi, sama ndey ne ci réew mi, sama baay ne ci réew mi, ma am doom ci réew mi. Sénégalu tey jii dañ ko war a waajal, defar ko pour ñi ñëw ëllëg, waaye waruñoo bàyyi kenn di ko foire, di ko yàq ci ay caaxaan yoo xam ne jëmul kër. Neutre, neutre fii kenn neutre fii, nit ñi dañuy wax dëgg. Am na fu réew di toll, képp ku toog di da ngay neutre, bu tàkkee am nga ci responsabilité.
Mbokk yi ñuy teewlu, fii la ñuy taxawandeeg yéen di leen wax bu